Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak ci santam, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen déwénalit ci bés bi nga xam ne bii mooy bésu it. Di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaare bi, nuyoo ak ñaan bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp, di leen jottali ay ñaanam ci réew mi ak ñi ko dëkke ñëpp ak njiitu réew yi. Di rafetlu bu baax a baax a baax taxawaay bi nga xam ni julli gi état du Sénégal ñëw na représenté état bi ak institution yi, ndax le président de l'Assemblée nationale, ni mu ko waxee, moom le président El Malick Ndiaye ñëw ànd ak tamit ay jëwriñ yu nekk ci gouvernement du Sénégal, ñëw taxawal fi réew mi, taxawal fi njiitu réew yi, muy le président de la République, le président Bassirou Diomaye Faye, ak le chef de l'exécutif, le président Ousmane Sonko, premier ministre. Ñoo ngi koy rafetlu, sëriñ baa ngi koy rafetlu, di leen ndokkeel it ci bés bi, di leen xamal tamit ni leen fu mu toll mi ngi ñaan, ndaxte réew mi day réewu ñaan te bu ñu ko xeeb, ndaxte exception sénégalaise, ni ko président waxee léegi, exception bi du dara lu dul ay fondement la yoo xam ne dañ ko fa fekk ñun ñëpp, ndax réew mi tàmbalewul tey. Réewu Sénégal bi dafa amoon ñu ko jëkke, ñu ko dëkke woon ca njalbeen, am loo xam ne lii dañ ko fee def, suuxat ko fi ba tey jii Yàlla def ñoom tey jii mu nekk ci seeni yoxo. Loxo loo yooyu ñu nekk nag, duñu def lu dul ñaanal leen Yàlla dëgëral loxo yi ba pare dëgëral it seen xel. Li imam doon wax, prise de conscience la. Conscience weesuwul yow nga nekk cim réew boo xamee ni ñi ko dëkke bari nañu, nga fekk fi ñu la mag, fekk fi ñoo maaseel, fekk fi ñoo xam ni tamit yaa leen mag. Yàlla ci mbaaxam ak maandu teem tànn leen ni leen: yéen ñii kat laa bëgg ngeen jiite réew mi. Loolu ku ko Yàlla defal, war nga am prise de conscience bu rëy a rëy rëy rëy, xam ni am na lu nekk ci say wagg yoo xam ni guddi ak bëccëg war nga koy sóoraale, ndax am réew dafa diis, dafa metti. Ñoom ñii ko yor, ku leen gës saa su ne da nga leen di war di wax massa, ndax dañ koy tudde rek nguur, waaye du nguur. Sacerdoce bu rëy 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 la, jaamu Yàlla bu rëy rëy la rëy la goo xam ne bu tegoo ci yoon. Ndax réew moo xam ne ñi ko dëkkee, am na ci ñoo xam ne yaa ko dëkkee, yor seen kàddu, yor seen baat te xamoo leen. Ñii di ay nitu Yàlla yu wér, ñii Yàlla may leen, ñii di boroomi xam-xam, waaye yow la ñu tànn ni yow la yaay nekk ci seen kanam. Boo waxee engagé leen, boo jëfee engagé leen. Loolu bu àndul ak prise de conscience, yàqu-yàq rek ay jib. Te it nii ko président waxee, doon ko ñaan it, Sénégalais yëpp a ngi koy ñaan, ndax mag ñu baax yi dañ daan wax: boo duggee ci gaal, bul ñaan rëcc yow rek, da ngay ñaan gaal gi bañ a suux, ndax gaal bu suuxee suuxaale ñëpp. Te réew mi tudd Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañoo war a rafetal diggante yi ba pare xam ni lii xew dogali suñu borom la. Dogali suñu borom nag, jaam du def lu dul mu neex ko, ndax mënu ci dara, ndax lu Yàlla dogal la. Yàlla dogal li mu dogal ci réew mi, ñun ñëpp ñu war a joxante loxo, war a jàmmoo, war a fàtte, ndaxte njiit day jëllale, day fàtte di fàttali, ndaxte ku ci ne ci ñun am na kër. Sa kër bu fekkee ni bés bu nekk rek yaa ngay jeex ca biir.
Boo sàgganul, stabilité bi nga bëgg ci dëkk ba, ci kër ga du am. Rawate nag muy lu toll ni am réew. Moo tax ku jàpp ni njiit yomb na, njiit yombul. Li sëriñ bi wax, ñun ñëpp la ko wax. Ndax Yàlla, boo gisee tey jii di feet, te démb li ñuy def tey Yàlla dañu ko tere woon, mooy lekk ci bëccëg bi ak naan ci bëccëg yi ak yeneen tere yi mu àndal. Tey li Yàlla digle mooy la mu tere woon démb. Tey ko ku woor, Yàlla mere na la, ndax tey feet la. Feet nag li koy indi mooy Yàlla daan na faral di def bu sante jullit yi ba ñu def na mu ko bëggee, mu maye feet. Loolu moo indi feetu it, moo tax mu doon feet. Feet nag mooy ne ñëpp bég, ñëpp joxante loxo, ñëpp balontey àq, fàtte li weesu te dëgmal li nga xam ne lii moo ne ci suñu kanam. Ndax li ne ci suñu kanam bari na, bari na, bari goo xam ni ku tëdd nelaw sax dafa mel ni li sëriñ bi di wax, li sëriñ bi doon wax léegi, yow amuloo conscience. Ndaxte les défis sont multiples, les défis nous interpellent. Et les défis interpellent au premier chef les premiers responsables de cette nation. Les responsables de cette nation, le premier responsable, c'est le président de la République, qui est clé de voûte de toutes les institutions. Et le chef du gouvernement qui est responsable de la politique du gouvernement devant la nation, représentée par les députés à l'Assemblée nationale. Et pour cela, koo xam ni kii yaa ngi xalaat ay juuyoo ak i féewoo, waxuma sax bëgguloo ñi jiite réew mi, mais réew mi nga bëggul. Te réew mi ba ko ba ngeen koy laaj ñu jox leen ko, da ngeen a defoon ci boppu nit ñi yaakaar. Yaakaar jooju nag foo leen toog nay dem ci seen xel. Te xuloo ak féewoo baaxul ci am réew. Ndaxte booy xeex mën ngaa xam fooy tàmbalee, waaye doo xam fu xeex ba yem. Dafa am ku baax kuy wax ni nee na buy xeex day wax bismillahi rahmaani rahim. Nee na bu xeexee te dara jotu ko ba pare day wax alhamdulillahi rabbil alamin. Et ça, c'est une exception. Sortir d'une bataille indemne amul fenn. Te réew mi toll nañu tolluwaay boo xam ne bii li am ba am mooy nañu ressoudé wu ñëpp àndandoo doon benn. Parce que c'est une famille. La famille, c'est le Sénégal. On a une famille qui s'appelle le Sénégal. Et personne n'a le droit de diviser cette famille-là. Personne. Et je dis encore, personne n'a le droit. Faudrait pas que les uns et les autres aient des ambitions pour pouvoir déstabiliser ce pays-là. Parce que le pays est le nôtre, nous devons le construire, mais pas de le détruire. Waaw, kon ñoo ngi woo ñëpp, ñoo ñu joxante loxo. Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na mi ngi ñaanal ñëpp, nañu rafetal xol yi, nañu fóot xol yi, nañu juboo, nañu def l'essentiel. Ñun bu ñu nekkee ci suñuy kër, nekk ci suñuy lu sedd, nekk ci suñuy oto ak suñuy climatiseur, am na ñu nekk ca àll ba te ay sénégalais lañu 100%, ëppale wuñ leen dara ci réew mi. Am na lu ñu manqué, am na lu ñu bëgg. Suñu conscience yi mooy ñu war a dem ci ñooñu nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñu am droit ci biir réew mi, ñoo bokki droit, ñoo bokki devoir. Kon président, l'appel bi nga woote léegi, Yàlla na ci Yàlla dimbali, dimbali ci réew mi. Sëriñ bi bég na, bég nañu. Yàlla na Yàlla di def jàmm ci réew mi. Réew li muy ñaan mooy am ay ressources. Yàlla dimbali nañu, on a trouvé des ressources. Dëkk yi ñu dendal amuñu ko. On a des ressources minières, on a du pétrole, on a du gaz. Li ñu war a mën a def mooy ñu bàyyi nag politique bi, politique bo politique guddi, politique bëccëg day yàq am réew. Bu ñu fexee ba fal ñi ñuy fal ba ñu falu, nañu am accalmie, bàyyi ba ñu mën a liggéey ci réew mi loo xam ne bu ëllëgee si biir ñu teg ko ci table ji, voilà le bilan. Ah, li may wax nag, bëgg defar rek la. Réew mi nag wax ci dafa metti, ndax boo waxee ñu jël wax ji am kuñ ko moomale, am fuñ la fa farale. Te man fenn laa far, man mii wax consciencieusement, man fenn rek laa far, Serigne Touba rek laa far. Te Serigne Touba, réew mi boo dindee li mu ci am ak li mu ci def, kooko jox du ko bëgg. Kon dañoo war a woo ñëpp ñu am prise de conscience, ñu àndandoo doon benn, defar réew muy le Sénégal qui nous appartient, et que le Sénégal ñu hissé ko au concert des nations émergentes et des nations fortes. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.